Mbokk jullit yi, waa Duruus TV ñoo leen di nuyu, di leen ziar, am mbégte lool di leen jaajëfal ci ànd bi ngeen ànd ak ñoom ci bépp sipooru Duruus TV, di chaîne bi leen di jottali ay njàngale lislaam tegu ci Alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ngeen ci ànd ak docteur Sidi Yaxya Ndiaye ci ay xutba ak i conférence yu am solo, boole kook njàngale ay téere xam-xam, muy liggéey bu am solo di jëriñ jullit ñi lool ci seen diine. Loolo tax waa Duruus TV ubbi buntu yiw, tàllal loxo képp kuy jullit, rawatina ay abonné, ngir ñu jàpp ci ay frais de fonctionnement am ak jàppale leen ba ñu mën a am yeneeni matériel yu yees, ba ñu gën a mën a yaatal bile liggéey bu am solo. Kon yow mi bëgg a joxe sa participation, def sa loxo ci Duruus TV, mën nga kaa yónnee ci numéro bi 77 019 68 61, 77 019 68 61, nga jaarale ko ci Wave wala Orange Money wala Ria. Bu dee it matériel la booy yónnee, mën nga woote ci même numéro bi. Duruus TV daal ñoo ko bokk, seen loxo ci biir mu jëm ca.
الحمد لله الذي منحه ومحنه كلها ابتلاء واختبار، والصلاة والسلام على نبينا محمد الذي اصطفاه ربه واختار، وآله وصحبه أهل الفضل والاصطبار. إخوة الإيمان، الخطبة توجيهات إسلامية في المعاقين. Ñoo ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne ay xéewalam nattu la ci jaam ñi bu mu leen di nattoo, waaye tiis yi muy teg jaam ñi itam nattu la bu mu leen di nattoo. Kon li Yàllay maye nattu la ci ñi mu koy may, la muy xañe itam nattu la ca ña mu koy xañ. Buur boobu nga xam ne nag nattoom yooyu ay mbir yu bari yoo nekk ci ginnaaw, ñu ngi koy sant ci matam moom subhaanahu wa taala. Ñuy ñaan li mu ñuy xéewale doon ay tiyaaba ci ñun, li mu ñuy xañ itam mu remplacer ñu leneen lu ko gën ci mbaaxam ak kàttanam. Yal na Yàlla def salaatu ak salaam ci ki gën ci ay mbindeefam, gën ci ay yonentaam, nekk sunu xéewal ñun. Yàlla def ko sunu royukaay bu mat royukaay. Yàlla xamal ñu ne feek ñu ngi topp ci ginnaawam du ñu réer, muy sunu soppe, sunu sang, sunu imaam, sunu sëriñ Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañu ko Yàlla fayal, fay ay saxaabaam, te saxal ñu ci sunnaam ba bi ñuy dajeeg Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Sunu xutba tey mu ngi aju ci jàngale yi lislaam yi mu jëmale ci way laago yi, ñu Yàlla nattoo ay cër ak i laago. Lan mooy jàngale yi lislaam ci ñoom? Mbokk yi, laago mooy ku Yàlla nattoo ab wàññent boo xam ne dina tax am mbir yoo xam ne doo ko mën a defal sa bopp ngir wàññent boobu nga xam ne mën naa nekk ci sa yaram, mën naa nekk ci say cër, mais mën naa nekk itam ci sa xel. Laago day nekk cim xel, day nekk itam ci ay cër. Yàlla daal nattoo na ab jaamam natt boo xam ne tee na dox na digganteem ak mu mën a def yenn activités yi. Loolu la ñuy tuddee ak laago. Ñooñu nag, lislaam da leen a jox wàccuwaay, bàyyee leen xel, yittewoo leen. Bokk na ci yittewoo bi lislaam yittewoo ñooñu mooy da leen a yemaleeg ñu mat ñi, yemale leen ak borom cër yu mat yi ak ñi dara dalul ci ay àq ak yelleef. Yelleef bu ku dara jotul am rek, Ñooñu Yàlla jox na leen yelleef bu ni toll. Léegi nag, comme am nañ ak wàññeent, lislaam jàppe leen ñu yem kott ak ñeneen ñi, mais dafa retourné ci ay santaaneem, mu suuraale leen ci lépp luñ ci mën a def. Lislaam jéggal leen ko. Lañ ca mën a def soox def ko tam, ñu def ko ca nan ko mëne: julli toog, julli tëdd, yombalal leen daal, yombal bu tolloog nattu ba mu leen teg ak la leen Yàlla xañ ci ay cër. Ci beneen bàyyee xel, lislaam def leen buntu jaamu Yàlla bu mag ci ñi Yàlla jox nag ay cër yu mat pour ñuy jaamu ci ñoom Yàlla. Bi yonent bi lim buntu yi nit mën a jaamoo Yàlla, boole ne ca la mu tudd mooy nga fekk ku tële wala ku manqué wala ku am ak laago, nga dimbali ko ba yombalal ko activité am wala yombalal ko soxlaam. Loolu mu def ko jaamu Yàlla bu rëy. Lislaam araamal ñaawal leen. Xam ngeen ñaawal ak saboté, lislaam araamal na ko ci nit ku dara jotul sax. Fi muy gën a xaraame nag mooy nga fekk ku Yàlla teg nattu nga di ko ñaawal. Kooku da ngay am maanaam bàkkaaru ñaawal nit ak bàkkaaru fekk ku Yàlla teg nattu nga waroon ko soulager, nga di ko gën a xorñoññal, di ko gën a merloo. Moo tax ñooñu bokk na ci àq yi leen lislaam jox ak fa mu leen teg, mooy ñi araamal na ñaawal ñépp, mais rawatina ñoom ñooñu ak wàññi leen. Lislaam àgg nag ñii ci ay aaya wàcc di yedd yonent bi ci ñàkk yittewoo bu mu mos a ñàkk yittewoo benn silmaxa bu ñëwoon ci moom di laaj diineem. Boobu kàngami Quraysh yi ñu ngi toog, yonent bi xër ci ñu tuub. Silmaxa ba tuub na bu yàgg, muy Abdullah Ibnu Ummi Maktum, ñëw di laaj te ci masalay diineem, di insister. Yittewoo bi yonent bi yittewoo ñële ak waar leen ndax mën naa am ñu tuub, tax mu dumuuyu ko. Ca saase la Yàlla wàccee 19 aaya ci Abasa wa tawalla, di yedd yonent bi ci lan moo tax muy mànkil cër ak muy dumuuyu kooku nga xam ne mooy Ibnu Ummi Maktum. Te subhaanallah, yonent bi bokkul ci jikkoom muy xañ kenn cëram, waaye ñee ay kilifa lañ, ay notable lañ yoo xam ne yonent bi ndeysaan wax na ak ñoom ba wax ji àgg foo xam ne ragal na ne poñe na leen foo xam ne mën naa am ñu tuub. Ci tolluwaay boobu la Abdullah Ibnu Maktum ñëw, xamul li xew, moom soxlaam la xam, mu insister, yonent bi xaw koo mere, du muuyu ko. Ci circonstance boobu kat la Yàlla wàccee ay aaya di ci yedd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko wax ne loolu mu amati te bu ko defati. Bokk na ci yittewoo lislaam ci ñi, subhaanallah, kii Yàlla yedd yonent bi ci moom, bi aaya ya wàccee, ñaare bu nit taxee sa kilifa xas la, kooka dañ koy amal een ci sa xol. Mais Abdullah ibn Maktum mii tax Yàlla yedd yonent bi, dabaatal ko ne ko lii bu ko defati. Keroog la ko yonent bi gën a bëgg. Ci fan ya ca topp ak li des ci dundam yépp, bu ko yonent bi séenoon muy ñëw, de ko naan: "Yegsil, yegsil sama waay, sama xarit, yow mi nga xam ne Yàlla corrigé na ma, orienté na ma ngir yow, yegsil nga toog." Pour ngeen xam kuy yonent bi. Am na ku Yàlla nattoo woon ak silmaxa ca Médine. Yonent bi da doon jékki ne saxaaba yi: "Kaay leen ànd ak man, gunge ma ñu seeti Basiir ca Banu Waaqif, ndax ñu wéttalanteeg moom, soulagé ko tuuti." Ginnaaw tolluwaay boobu, mbokk yi, nga xam ne doyoon na xutba, lislaam day ñëwaat jàkkaarloog nag ki Yàlla teg nattu ci ak wàññeent, di ko won nan la war a dunde nattu boobu pour mu woyof. Déglul jàngale yu rëy yooyu. Lislaam wax ki Yàlla teg nattu ne na gëm ne lii dogalu Yàlla la ci moom. Yonent bi daa wax ne: "Maa asaabaka lam yakun li yuxti ak Loo dund ba mu dal la, mënoo woon muusa ka muccet ba mu moy la. Mu gëm ne lii Yàlla moo ko ko teg, boroomam bi nga xam ne mooy arxamu raahimiin. Te Yàlla dogaloon na lii mënu koo ñàkk a dal, mu nangu dogal boobu. Xamoo ne Yàlla fu mu yem ci ñun rek moom la neex. Xam nga li sunu existence ci àdduna, feyuñu ci Yàlla dara, dicté wuñ ko ko. Cër yi mu ñu defal, jënduñu ci dara, jaayuñu ci dara, moomuñu ci dara. Kon Yàlla moom sunu lépp. Su la joxee lépp, sant ko. Su amee lu mu wàññi, sant ko ci li mu la jox, nga muñ li mu wàññi ci yow. Te Yàlla lu mu dogal rek am na lu ne ci ginnaawam. Dañoo xissa benn xissa ci yonent Yàlla Muusa, mu mos a fekk ay xale yu bari ñuy fo ci tefesu géej, am benn laago bu nekk seen biir, mënul fo, mu toog di supporter. Yàlla daa mayoon yonent Yàlla Muusa mu mën a wax ak moom saa su ne. Mu ne: "Yàlla, dimbali ma ci xale bi, moromam yi di fo rek mu toog." Yàlla ne ko: "Ndax xam nga li nekk ci ginnaaw te tànkam yi ma téye?" Mu ne ko: "Waaye Yàlla daal, may ko mu dox rek comme ay moromam." Yàlla daa di roof xale boobu ay tànk, mu jóg. Gis nga li mu jëkk a def mooy am na xale yu nekkoon ci biir géej ga di foo ak a sangu, dafa féey rek fekk leen fa. Ku mu féey ba yegsi ci yow rek, nëq la ba nga dee, mu bàyyi la dem ci keneen. Nee ñu bi yonent Yàlla Muusaa gisee loolu, da waxat Yàlla: "Gaawal nga téyewaat ay tànkam, man xawma woon lu nekk ci ginnaaw lool." Almuhim, nattu Yàlla am na lu ne ci ginnaawam loo xam ne moom rek moo ko xam. Ñaareel bi, ki Yàlla nattu na xam ne nattu bi Yàlla cib jaam bokk na ci màndarga yi wane ne Yàlla da laa bëgg. Yonent bi nee na: "Inna Allaha iza ahabba qawman ibtalaahum." Yàlla ñi mu bëgg da leen di nattu. Ñi Yàlla gën a bëgg, ñoom lay gën di nattu. Yàlla daa wuuteeg jaam ñi ci doxalin. Yow ki nga gën a bëgg, danga koy gën a bay bayal. Yàlla nag ki mu gën a bëgg da koy gën a teg ay nattu, ba ci yonent yi. Looloo tax lenn ci nit ñu baax ñi, bu nattu Yàlla gëjoon a wàcc ci ñoom, dañuy tiit, ndax bay bayalu bi Yàlla ci jaam màndarga mere ko la, bàyyi ko boppam ak àdduna, pour mu gën a bew, bu yowmal qiyaamee mu duma ko. Ñetteel bi, ki Yàlla nattu na bàyyi xel tiyaaba bu rëy bi nekk ci nattu. Yonent bi nee na, sallallahu alayhi wa sallam, lu nattu gën a rëy ci jaam, tiyaabaam gën a bari. Mu wax beneen xadis ne ñi Yàlla mayoon jàmm ak ay cër yu mat, sàmm leen ci lu bari, bu ñu ñëwee yowmal qiyaam gis pay yu rëy yi Yàllay fay borom nattu ya, dañu naan: "Yàlla, bi nga xamee ne ñii lii nga leen waroon war a fay, lii nga leen dencal, te ñoo nattu woon nattu boo xam ne day àgg sax ci ñuy seel suñuy yaram pour bu ñu ñëwee nga man ñoo fay pay yi ngay fay borom nattu yi nekkoon ci àdduna." Nag Yàlla teg nattu xam ne nattu Yàlla da ciy far ay bàkkaar. Yonent bi nee na, sallallahu alayhi wa sallam: "Laa yazaalu albalaau bil mu'min xatta yalqa Allaha wa ma alayhi xatia." Nattu du tàggoog julit ci yaramam, ci njabootam, ci alalam, ba buy dajeeg Yàlla day bokk ci ñi nga xam ne du ñu dekkiwaale benn bàkkaar yowmal qiyaam. Xam nga ku dekkiwaalewul benn bàkkaar, kenn du la isaab, kenn du la laaj, amul lu ñu lay laaj. Te loolu nattu moo koy def. Nattu day tax Yàlla yëkkati sa martaba. Yonent bi nee na, sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla dinay bëgg a àggale nit ci martaba boo xam ne ay jaamu Yàlla kese du fa mën a yóbbu ab jaam. Julleek woor ak jàng Alxuraan ak saraxe du fa mën a mos a àggale ab jaam. Te Yàlla bëgg na kii àgg ci martaba boobu, mu teg ko ay nattu, parce que nattu rek kay tax mu àgg foofu. Bu ko defee mu muñloo ko nag. Nattu day assuré nit àjjana. Yonent bi nee na, sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla nee na ci xadis qudsi: su ma jëlee sama bëtu jaam ba mënatul a gis, mu muñ ko, sàkku ci tiyaaba, Yàlla nee na kooku amul dara lu ma koy fay ci loolu dul àjjana. La ca bët nag mooy la ca tànk ak la ca nopp ak la ca loxo. Ki Yàlla teg nattu nay teewlu ay xéewalu Yàlla ci moom. Mbokk jullit ñi, ndax benn ñaawteef wala benn nattu bu la Yàlla teg mooy tax nga fàtte xéewal yi la Yàlla defal yépp? Bu dee say bët la jël, am nga ay tànk, am nga ay loxo, bàyyi na la ak sa xel ngay xalaat. Defal ni Abdullah Ibnu Abbas defoon bi mu silmaxaa ci mujjantalu dundam. Da doon wax ne: sant naa Yàlla, wallaahi bu yóbboo samay leeri bët it, leer yooyu mu jël ci samay bët ba gisatuma, daa mel ni bët ya da koo poose ci sama xol, sama basira, li muy gis doy na waar. Mu sante ko Yàlla. Ab julit day teewlu ay xéewalu Yàlla ba mu fàtteloo ko mboolem ay nattoom, bu dee Yàlla nattu na ko. Ah, man awma, waaye am naa ngëm Yàlla, bokk naa ci xeetu yonent bi. Ah, man Yàlla jël na samay bët, waaye man am naa wér, am naa jàmm. Xoolal julit, lu mën a manqué ci yow ndokk, waaye na la fa bàyyil sa ngëm Yàlla ak sa diine. Sa ngëm Yàlla ak sa diine bu fa desee rek, walillaahi alhamd. Ñun nag, nattu yi ñu Yàlla teg ñaare, benn nattu, ñaari nattu, ci la ñuy nekk ba fàtte lu ñu Yàlla mos a defal, ba mel ni Yàlla mosuñoo defal dara. Borom nattu yi, lislaam nee na nañuy xool ci ñi ñu tane. Lu la mën a dal rek, am nga koo tane. Koo xam ne su la rombee ngay dem, danaan ak a neexoon ma mel ni kële. La nga am de la caa ñee. Kon del xool ci kooku te bañ a xool ci ki la tiim. Yonent bi nee na loolooy tax doo xeeb xéewalu Yàlla. Ki Yàlla teg nattu na kontaan te xam ne moom jaamookaayu Yàlla la ci nit ñi. Ki Yàlla teg nattu day am tiyaaba yu bari yu mu dul yëg. Gis nga muñ bi muy muñ nattu Yàlla, kooku tiyaaba la. Innama yuwaffa saabiruuna ajrahum bi gayri xisaab. Waaye keneen ku ko xool gis la Yàlla wàññi ci moom, te moom moomu ko xool Yàlla defal ko ay cër yu mat, bu dee ku gëm Yàlla la, day daal di sant Yàlla. Bari na ay xéewalu Yàlla yoo xam ne ñun duñ ko fàttaliku lu dul bu ñu gisee ku Yàlla teg nattu. Ci la ñuy soog a xalaate ne ñun ndeke Yàlla defal nañu xéewal. Xalaat boobu ñuy xalaat ne Yàlla defal nañu xéewal nag ba ñu sant ca Yàlla, kañu ko may mooy kooku ñu romb te Yàlla teg ko nattu. Moo tax tiyaaba bu ñu am ci loolu ñun, moom moomu Yàlla teg ko nattu mu romb ñu dem te yëgu ko, day am tiyaaba bu ni toll. Boo seetloo ñi ñuy dialyse te yow say rein normal, bu sa xol dundee war ngaa sant Yàlla. Kii nga xam ne balaa jéggi tali dañuy téye ci loxoom, nga am sa ñaari bët di xool. Loolu ñu waajoon borom alal bu mag boobu Yàlla nattoo silmaxa, bañ ko laajee loo gën a bëgg ci àdduna, dafa ne Yàlla jox ma samay bët benn minute, ma mën a xam sama soxna nu mu mel ak samay doom nu ñu mel. Kon yow mi Yàlla jox ay cër yu mat, ñi Yàlla manqueel, normalement waaraatekaay la ñu war a doon ci yow. Ñoom ñooñu Yàlla teg nattu boobu nag, nañu xam ne ay nit ñu baree ngi sant Yàlla, di reconnaître xéewalu Yàlla ci ñoom, ngir ni ñu gis ku Yàlla wàññi. Bu dul woon ñooñu, nit mën naa dund te du sant Yàlla ci benn cëram, te cër yi war a doon lu ñuy sant Yàlla saa su ne. Saa yoo gisee ku Yàlla teg nattu te wëlbati ko woo sant Yàlla rek, xamal ne sa xol xomaag na. Kon naa ñi Yàlla teg nattu kontaan ci ne ñoom ay jaamookaayu Yàlla lañ, ay waaraatekat lañ ci biir nit ñi, te duñu wax te duñu yëg ñii waaroo ci ñoom ak ñii sant Yàlla ci ñoom. Ndénkaane lislaam bi ñuy mujjee ci sunu xutba bi ci way laago ña mooy sa laago na téye say cër.
waaye bu mu téye sa ngëm Yàlla. Na wàññi say cër, waaye bu mu wàññi sa jaamu Yàlla ak sa bëgg Yàlla. Sa laago na wàññi say cër, waaye bu mu wàññi li nga xam ne mooy say ambition ak sa yitte ak sa dogu. Bul ne rek cër bi manqué na, li des mooy naa tëdd, bu ma xam dara, bu ma wut dara, bu ma jàng dara, ndax manqué naa. Loolu sa laago bu mu la poussé ci loolu. Allahumma ij'al ma razaqtana awnan ala taatik wa ma zawayta anna faraagan lana fi ibadatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillahi wassalatu wassalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk jullit, bi lislaam dénkee way laago ñi ndénkaane yu rëy yooyu, dafa wëlbatiku ci ñi Yàlla matale seen cër ak seeni xel, jox leen tam ay ndénkaane yoo xam ne moom la ñuy dundeek ñi Yàlla wàññi seeni cër. Xam ngeen ne, mbokk jullit ñi, wàññeeku cër, moo xam xel la wala cëru biti la, day waral ab lompoñ ak tële bu nit di tële ci ay activités yu bari. Ku mel noonu nag, ñi muy dundal te Yàlla tegu leen nattu boobu, war nañoo am yërmande ci moom, war a taxaw pour dimbali ko, def àq yi Yàlla waral ci ñoom jëm ci way laago yooyu. Loolu kat suñ ko defee, danañ jaamu Yàlla ci ñooñu, waaye danañ def li ak nite laaj vers ñooñu, waaye tam dinañ woyofal seen yëg-yëg yu ñu waroon di yëg. Ndax ku Yàlla wàññi ay cëram, luñ ko gën a taxawu rek, mettit loolu day gën a wàññeeku ci moom, waaye luñ ko gën a seetaan muy gën a yëg ab lompoñam, loolu dafay doon góom ci xolam. Kon àq yi lislaam waral ci ñi wér dara jotu leen, ñu war koo defal way laago ya, taxawe ko lu am solo la ci ab société. Mbokk jullit ñi, àq yooyu bi ci jëkk mooy ñu ittewoo leen, bañ leen a sàggane, ñu am ci ñoom toppatoo, bañ leen a seetaan. Laago bu nit mën a am rek ak bu mu mën a doon, mën nañ koo taxawu ba mu jariñ boppam, jariñ société, su dee taxawu nañ ko, toppatoo nañ ko, ak bu mu mën a doon. Ñaareelu àq bi ñu am ci ñun mooy ñu respecté leen, wormaal leen, sori wàññi leen ak ñaawal leen ak doyadal leen ak yëgal leen ne yéen da ngeen a làggi, tekkiwu leen dara. Loolu nañ ko sori. Mbokk jullit ñi, ne naa leen sànq, sabotage ak ñaawal ak reetaan ak caaxaane bon na nga def ko ab doom aadama bu mu mën a doon, rawatina nag koo xam ne Yàlla da koo teg ab laago. Xamoo lu tax Yàlla teg ko laago boobu. Muy dund ak loolu, mën naa am léeg-léeg mu metti xolam, nga ñëw di gën a mettilaat xolam ci saboote ko ak reetaan ko. Est-ce que xam nga nooy mujjee yow? Est-ce que xam nga ndax yow bala ngaa dee di nga deewaale cër yu mat? Mbaa xamoon nga ne ñaare loo ñaawale nit, sabootee ko ko, ñaare bala ngaa dee Yàlla teg la ko wala lu ko raw? Mbaa xamoon nga loolu? Nañ ragal Yàlla, mbokk jullit ñi. Mbokk jullit ñi, bokk na ci seeni àq mooy ñu yombal seeni faj. Ñoom fu ñu dem dañoo war a nekk ñu prioritaire. Ñu yombal li ñu aajowoo ci ay matériel yi yombal seen dox, wala mu yombal seen dégg-dégg, wala mu yombal seen yooyu. État dafa war a xër ci ku xes Yàlla xes teg laago, loo soxla rek ñu indil la ko. Bu ñu xaar nga génnee sa xaalis. Mbokk yi, li ñuy fay ci ay impôt, liy génnee ci ay koom-koom ci réew mi, lépp di dajaloowaat ci loxo état bi, yooyu xejul ci.
ci laago yi ak lu bari ci sunuy soxla. Waaye subhanallah, dangay gis ku laagoom àgg ci buy dox day bërëngu, buy dox bëgg a déplacé wu day bërëngu di dem. Lenn ci société bi ñooy mujjee cotiser pour jëndal ko puus-puus wala dara. Te mën naa am loolu dina ko dund ay at. Bi réseaux sociaux yi xewee léegi la nit ñiy def, ku am rek kii dugal ko ndeysaan. Léeg-léeg nga gis borom yërmande bu xolam di dund def ci moom la war jël en charge. Nañ yombal seen faj, yombal seeni jumtukaay, nañu leen jàngal, utal leen ay jàngalekat spécial. Am na ay école a ngi fi, ne nañ ko équipé, nañ ko gën a yaatal, te xam ne ñiy taxawaalu ci way laago yi bari nañ, yëguñu sax école am na, te dañ leen a war a sensibiliser. Waruñoo toog xaar ñuy kii. Fi mu ne ñu bari ñi ñuy taxaw ci ñooñu mooy ñi seeni mbokk nekk ay borom alal, nekk borom yi relation, nekk. Waaye képp koo xam ne waaye laago nga, nga juddoo ci famille boo xam ne amuñu doole, bariwuñu ay pexe, yow moom boo sàgganee doo mos a am taxaw. Te ñoom ñëpp a yem nag ci ñun, ndax doomu réew mi lañ. Nañu fexe yombal seen mbir yépp ci côté yépp lu ñu mën. Nañu fexe lii lépp loo xam ne jàpp nañ ne ñoom war nañ ko mën. Te li yéeme, mbokk jullit ñi, mooy Yàlla bu jëlee cëru doom aadama, day mel ni cër boobu la mu ko waroon a jariñ, Yàlla da koy toxal ci beneen cër ci moom. Da ci yeewu ci loola. Loolu yëpp day dugg ci cadre jàngal leen. État yi ak association yi ak jege ñaale yi ak ñi nga xam ne ñooy dëkkandoo yi ak ñi nga xam ne ñoom la Yàlla jox koom ci alal, ñoom day ñoo gën a yey ci dimbali waylaago yooyu. Mbokk jullit ñi, bokk na ci tooñ ak gàttañlu ñu bàyyi sunu waylaago ñu tële lépp, jànguñu, amuñu métier. Léegi ay reetaanukaay, buñ la rombee nga tàccu leen ñu fecc. Nit ñi bala ñoo kontaan gis benn borom tànk wala benn ndeysaan ku Yàlla xañ ay tànkam di ko tàccul muy fecc, ñu defee ne ci loolu rek la ñu war a yem ak moom, di ko kontaane, di ko bége. Na moom dafa mën a fecc, dafa mën a waxtaan, dafa mën a nangam nangam nangam. Nañu moytu loolu, mbokk yi. Nañu moytu suñuy laago wutaluñ leen benn métier lu dul ñuy yelwaan. Loolu nañ ko moytu. Deltu gannaaw la ci société boo xam ne rawatina dañ naan ab société julit la. Allahuma ashfi mardana wa aafi mubtalana warham illahu mawtana wa mattina allahuma bi asmaina wa absarina wa quwatina abadan ma abqaytana waj'alhu alwaritha minna waj'al tha'rana ala man zalamana wansurna ala man aadana wala tusallit alayna bi dhunubina man la yaxaafuka wala yarhamuna. Qumu ila salati yarhamukum Allah.
Mbokk jullit yi, waa Duruss TV ñoo leen di nuyu, di leen ziar, am mbégte lool di leen jaajëfal ci ànd bi ngeen ànd ak ñoom ci bépp sipooru Duruss TV, di chaîne bi leen di jottali ay njàngale lislaam tegu ci Alquran ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ngeen ci ànd ak docteur Sidi Yaxya Ndiaye ci ay xutba ak i conférence yu am solo, boole kook njàngale ay téere xam-xam, muy liggéey bu am solo di jëriñ jullit ñi lool ci seen diine. Loolo tax waa Duruss TV ubbi buntu yiw, tàllal loxo képp kuy jullit, rawatina ay abonné, ngir ñu jàpp ci ay frais de fonctionnement am ak jàppale leen ba ñu mën a am yeneeni matériel yu yees, ba ñu gën a mën a yaatal bile liggéey bu am solo. Kon yow mi bëgg a joxe sa participation, def sa loxo ci Duruss TV, mën nga kaa yónnee ci numéro bi: 77 019 68 61, 77 019 68 61, nga jaarale ko ci Wave wala Orange Money wala Ria. Bu dee it matériel la booy yónnee, mën nga woote ci même numéro bi. Duruss TV daal ñoo ko bokk, seen loxo ci biir mu jëm ca.